Jali dafa rëbbi woon kooba suuy jali. Yaay des koy mag, bay des koy mag, mag desu ko mag. Nijaay moo di yaay, sama nijaay mooy sama yaay, dëgg-dëgg sama nijaay mooy sama yaay. Chéri Bébé Bass, baayu Sidna Muhammad mooy Pape. Yes, hello sama grand frère Papa Diouf, ah, borom Génération Consciente. Man Sidi Diop maa ngi lay féliciter, man Sidi Diop maa ngi lay kontaane. Ah, ku ne xam na ni bërki Demba Ndiaye gis nañu suñu frère boobu Pape Diouf, festival bu mag boobu mu demoon ci Allemagne. Du ma ne nga am fa ndam, dama naan ñu am fa ndam, ndaxte sa ndam suñu ndam la, ndamu Sénégal la, ndamu drapeau Sénégal la, ndamu artiste yëpp la. Donc ñi ngi lay ñaanal. Ñun nag génération bu bees bi, lii la ñuy xaar ci suñu grand frère yi. En tout cas kontaan nañ, je suis fier de toi frère, et yàlla na nekk sa njiglaay. Kontaan nañu, bégg nañu, yàlla na ci yeneen ak yeneen ak yeneen topp. Merci beaucoup, big love grand.